Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu bépp sa co-worker boo àndal. Ñëw taxaw fii ma taxaw tey, Caroline Faye taxawoon na fi. Fii ma taxaw nii tey, Aram Diène taxaw na fi. Fii ma taxaw nii, Lamine Koura Gueye daf fi taxaw ak Blaise Diagne ak Mamadou Dia. Président Macky Sall xool Sénégalais yépp. Takkal ma bando ñooñu, dinaa ko waxi ñàkk fayda fii. Monsieur le président, dinaa la votel sa budget. Xaaral ma ñëw wax la lu tax damay ragaju. Sénégalais yi laay waxal, ndax fii ma taxaw Sénégal gépp man la ñuy xaar pour ma wax. Damay wax waaye président Macky Sall bu ma ko amuloon ci Sénégal, damay continuer di immigré. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag ba sama bët yi ubbeekoo, ma ni jàkk président Macky Sall ci li muy def ci réew mi. Budget bii mu génnee pour askanu Sénégal bi, ngeen ni doo leen ko voté. Monsieur le ministre, man dama koy voté. Waaw kay. Président Macky Sall li mu def ci digg Dakar gi, warale ko Sénégal warangal képp, ngeen ne doo leen voté budget bii. Monsieur le ministre, dama koy voté. Waaw kay, ma leen di wax ni nag Sénégal jàmm rek moo fi am. Boo leen xoolee seen bopp ngeen xam ni dëkku Macky Sall bi ya neex. Yéen ñëpp a jongoma, góor ñëpp a jongoma. Yéen a ngi nii, bu leen askan wi xoolee, sénégalais yi dinañ ni réew mi neex na, ndax yéen a ngi nii, macha Allah fa tabarakallah, yéen a ngi jongoma. Yow mii doon wax Farba Ngom, xoolal ni nga jongoma, xoolal ni nga boowee. Nguuru Macky Sall la. Barke alxuraanul karim,